أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk julliti, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma ne fu ma mën a nekk dama war a yittewoo luy defar sama xol. Al ihtimaamu bi islaahil qalb. Mbokk jullit yi, ab jullit bu fekkee dafa bëgg nekk jaamu Yàlla, il faut mu defar xolam, yittewoo xol bi comme ni mu yittewoo yaram bi ci biti. Kenn ku nekk ci ñun doo toog journée bi suba ba ngoon sa yaram bi laalaloo ko ndox. Ñi gën a nekk ci ñun ñuy toppatoo seen bopp ak seen yaram danañ sangu ci journée bi ñetti yoon, bu ñu yeewoo, bu digg njolloore ak bu ñuy tëdd. Noonu doomu aadama di toppatoo yaram bi ci biti, di ko raxas ba mu set, di ko bomb. Yenn saay sax nga gis ay qualité njàmpe, ay qualité saabu, façon gel, ngay toppatoo yaram bi, kawar gi, der bi, teen bi. Lu raw loolu mbokk yi lan war a toppatoo sunu xol. Xol bi boo ko toppatoowul fitna daf koy gaar. Lu tax ñu war a toppatoo xol? Xol moo gouverner cër yi, mboolem cër yi ci yaram, bët, tànk, loxo, biir, bépp cër bu nekk ci yaram bi bët moo ko gouverner. Kon suñu xol moo ko gouverner. Suñu lijjantiwul xol, musiba dafay am. Loolu tax kenn ci boroom xam-xam yi ku tudd Seexul Islaam Ibnu Taymiya mu ne inna sayda al adaa wa rasuha huwa al qalb. Kilifa googu nee na sangu cër yi, seen kilifa, seen président, seen njiit, seen bopp, nee na mooy xol. Mbokk yi ci Yàlla, xol su baaxee mbooleem cër yi dañuy baax, xol su bonee mbooleem cër yi dañuy bon. Ci misaal bu gàtt, soo doon fóotloo sa soxna ay yére, mu fóot yére yi setut, nga ñëw di sol yére yi gis sentir na yére yi setut, doo ko wax sa loxo yu bon yi, doo ko wax sa tànk yu bon yi, danga naan ko sa xol bu bon bi, lu ma la sant doo ko def, gis nga lii ngi nii fóota ngi nii setut. Pourtant loxo yi ñoo ko doon fóot, xol bi fóotu ko. Waaye lan moo tax setut? Mooy xol bi moo nanguwul. Xol su nanguwul rek cër yi duñu nangu jaamu Yàlla. Képp koo gis ci dëkk bi mu lànk jaamu Yàlla, xolam moo lànkal Yàlla, looloo tax cër yi lànkal Yàlla. Su xol bi bañee, tànk yi duñu jóg, loxo yi duñu jàpp, gémmiñ du wax, bët du xool, nopp du dégg. Ndax lan? Ndax xol moo bañ.
Waaye bu xol nangoo, cër yépp dañuy bokk nangu, ndax moom mooy seen kilifa, mooy seen chef. Su boobaa jaamu Yàlla bi day yomb ci nit ki, ndax xol bi nangu na. Lu mu sedd sedd sedd, lu mu tàng tàng tàng, lu mu sori sori sori, lu mu metti metti metti, doomu aadama boobu daf koy def ndax xolam nangu na, xolam bëgg na. Waaye bu xol bi beñee, lu mu jege jege jege, lu mu yomb yomb yomb, doomu aadama boobu du ko def parce que xol bee bañ. Kon dana jaadu ci waxtu yu mel nii ñu war a góor góorlu génn ci Ramadan, ñu war a defar sunu xol ba jaamu Yàlla yomb ci ñun. Ki Yàlla yónni woon ci ñun di sang bi di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, àdduna ne alaa wa inna fil jasadi mudga iza salahat salahal jasadu kullu wa iza fasadat fasadal jasadu kullu alaa wa hiya al qalb. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne am na benn suux bu nekk ci yaram, benn daggitu yàpp bu nekk ci dënn. Nee na daggitu yàpp boobu day su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Suux boobu, daggitu yàpp boobu mooy lan? Mooy xol. Aw ab daggitu yàpp la bu nekk ci sa dënn, su baaxee nga baax, su bonee nga bon. Loola tax démb ñu doon jàng, yow Yàlla miy wëlbati xol yi, Yàlla na nga dëgëral sunuy xol. Lu tax ñu tuddee ko alqalbu ci arab? Wa ma sumiya alqalb illa li yataqallab, ndax xol dafay wëlbatiku. Loola tax doomu aadama bi doon ñaan Yàlla démb ci aya yi ñu doon jàng, yow Yàlla bul changer sunu xol, rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana, Yàlla bul changer sunu xol ginnaaw ba ñu jubalee. Mbokk jullit yi, war nañu góorgóorlu ba tey ci toppatoo xol boobu ba mu mën a sax ci jaamu Yàlla. Ñu génne ci loolu ñu naan al ujubu, mooy yéem sa bopp. Loo def dafa ne yow la, yaay ngand, yaay ponkal, yaa ko war a def, yaa ko mën, yow yaay, yow yaay, yow yaay. Loolu doomu aadama dafa war a xeex ak xolam ba loolu génn ci. Fal ujbu ahadu amradul xatir, yéem sa bopp benn la ci feebar yu dangereux. Feebar boobu fu muy nekk, du nekk ci bët, du nekk ci bakkan, du nekk ci nopp, du nekk ci tànk, waaye fu muy nekk ci xol lay nekk. Feebar la boo xam ne bu dangereux, allati tusibul qulub, ci xol yi lay dal. Boroom daa di alku, boroom di yéem boppam. Su jullee tey ne julli naa, sama naafila biig bi, sama kooru tey gi, sama jàng alquran dégg sama baat bi ñëpp dégg nañ ko, sama nangam démb, sama saraxe bi, di xaalis bi ma joxe, joxe naa temps, la ilaha illallah. Su ko defee nag mu daal di yàqule. Su ko defee jaamu yàllaam yëpp mu daal di koy perte, ndax xol bi feebar na ba doomu aadama boobu mënatul def dara ngir Yàlla, dootul sant Yàlla ci xéewal yi mu ko may. Lépp lu mu def boppam la koy yaakaar ne moo ko def, Yàlla dimbaliwu ko ci dara. Te al mun'imu biha huwa subhanahu wa taala. Te mu fàtte ne xéewal yooyu mu am ba mu mun koo def, toog tey di ko wax, sunu borom moo ko wërsëgal. Mbokk jullit yi, doomu aadama bu yéemee boppam dootul jaamu Yàlla, boppam lay jaamu. Dootul def lu baax, lépp lu mu def da ko yéem, tiyaabaam day sànku, mu perte ay jëfam. Looloo tax ñu war a góorgóorlu kenn ku nekk ci ñun. Yambari lil abdi an yaxzara min haazal marad. War na kenn ku nekk ci ñun ci jaami Yàlla yi, feebar bu bon bi nga moytandiku. Sooy jaamu Yàlla nga jóg taxaw ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu sell, bu set, bu leer, bu wér. Topp Yàlla, sant ko ci ay mayam, taxaw ci lim la sant, bàyyi ay tereem, góor góorlu ci yoon wi sa kemtalaay kàttan, mboolem ni nga ko mënee nga defe ko noonu.
Nga moytandiku mbirum seytaan, moytandiku mbirum àdduna, moytandiku mbirum puukare ak ya ca aju. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.